Di wax ne lii nga xam ne def nañ ko, maanaam ñun sax dañ ne woon duñ ci wax, ndax day sunu devoir, ñu dëkk Mbàkke, juddoo fi. Kon maanaam buñ defee li tamit, maanaam dañoo def sunu loo xam ne ni mooy sunu devoir. Li nga xam ne ni moo ci nekk it mooy ñaan nañ Yàlla, ñun ñi nga xam ne ni ñoo nekk bitim réew, di ñaan Yàlla képp koo xam ne ni am nga bagage yu mel nii te mën koy dimbalee poste de santé yi ak centre de santé yi ak hôpital yi, ñu di leen ko dimbalee. Di sant bu baax aussi nag vraiment ñi nga xam ne ñooy ki nga xam ne ni mooy médecin chef régional di docteur Dieng, muy koo xam ne ni wax dëgg Yàlla dem nañ fa seeti ko ñaari yoon. Biñ ko jooytoo suñuy jafe-jafe yi nga xam ne ni moo fi nekk, ah, wax dëgg Yàlla am na lum ñu waxoon loo xam ne ni gis nañ ko, ndax gis nañ fi léegi ay médecins yu bees yoo xam ne ni ñi ngi fi, te vraiment gis nañ seen liggéey bi nga xam ne ni moom la ñuy doxal Mbàkke, muy loo xam ne ni kontaan nañ ci, am nañ ci mbégte nam ñu ko waxee woon la ko defee. Li nga xam ne ni moom moo ci nekk it, ñi ngi ñaan maanaam képp koo xam ne ni daal maanaam Yàlla dogal na ngay immigré te daan def ci poste bi, te daan def ci centre bi, daan def ci poste yi, ñi ngi lay ñaan nga gën a feddali sa jàppale ci ñi nga xam ne ni ñooy ndimbali, surtout ñi nga xam ne ni handicapés yi aussi ñu di leen jàppale, ndax ñoom it dañuy ñoo xam ne ni comme mënuluñ seen bopp, nañ leen jéem di leen jàppale. Li nga xam ne ni aussi maa ngi koy remercier, maa ngi remercier association yi nga xam ne ni ñoo nekk Mbàkke tey jàppale maanaam poste de santé yi, tey jàppale hôpital yi, tey jàppale ñëpp. Ñu gën koo xam Jokkoo Taxawu Mbàkke, nga xam ne président Lat Lo jiite ko, ak association bi nga xam ne ni mooy Mbàkke Sama Gox, nga xam ne maanaam fan yi paase rek gis ngeen lu rëy li nga xam ne moom la def ci ki nga xam ne ni moom nañ daggoon loxoom, ak association bi nga xam ne Daar Daar, ay jeunes yu ndaw nekk fa nag, doon ay jàmbaar yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ñuy taxaw ci santé bi lañ. Te aussi ñuy wax aussi vraiment état mu jàppale Mbàkke, ndax gis nañ ne Mbàkke bëri na fi ay manquement yoo xam ne nii vraiment Mbàkke war nañoo jàppale, ndax li nga xam ne ni moo fi nekk mooy ministre bi nga xam ne ni mooy Marie Khémesse Ndiaye, di ministre de la santé. Wax dëgg Yàlla ñun daf ci am loo xam ne sax dañ cee rus, ndax ñëw jóge Dakar ñëw fii, ñëw ba Touba, jaar ci poste de santé yëpp, jaar ci centre de santé yëpp, jaar Touba, maanaam vérifier centre de santé ak poste de santé yi, te Mbàkke gii mu waroon fee mën a ñëw, nga xam ne mooy département bi. Vraiment loolu wax dëgg Yàlla population Mbàkke maanaam buñ sañoon mu di ñu ci jàppale, di ñoom waa santé ñu di ñu gestu bu baax a baax. Di gërëm aussi syndicat bi nga xam ne moo fi nekk, muy ñu di ko wax CICES la, te vraiment Assane Wade mi nga xam ne ni moom lañ fi teg, ñuy ñoo xam ne ñoom it ñu ngi dox ci santé bu baax a baax. Lu baree bari loo xam ne ni manqué na fii ci poste, ci centre de santé bi, ndax wax dëgg Yàlla li nga xam ne ni moo fi nekk mooy benn centre de santé bi, ba ma ko xamee ba léegi gisuñu lu bari lu fi changé. Kon nag état bi war naa gestu centre de santé bu Mbàkke bi. Déjà courant bi fi mu ni stable, day coupé ak a coupé waat, te maanaam li ko waral mooy capacité bi nga xam ne moo fi nekk amul doole. Kon nag ministre de la santé war nañoo gestu loolu. Ñu ngi nuyu aussi le maire, sunu ministre bu bees bi muy DG Gallo Ba. Wax dëgg Yàlla fan yee passé demoon nañ fa di ko wax jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci courant bi. Keroog bi ñu àggee di waxtaan ak moom, dafa woote def main libre, ki muy def main libre muy kilifa, mu ne ko ndax mën naa laa def main libre? Kooku na ko waaw, mu def ko main libre. Mooy bu ma juumul mooy waa Jéem la, ah Moustapha, voilà, mooy waa Jéem. Ñëw nañ fii ba xool installation courant bi fi nekk, mais vraiment biñ dikkee sax ñoom dañoo jaaxle ci courant bi, parce que dañ ne courant bi vraiment ni ñu ko installé nii, il faut que maanaam ñoom ñu seetaat ko bu baax a baax. Ñi nga am yaakaar ne nag xëñ na ñoom danañ ci jël maanaam benn responsabilité, parce que bëgguñ it li dal ci maanaam hôpital yeeg centre de santé yi ak li ñuy xew, buñ sañoon du dal ci suñu Mbàkke gii. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla balaa booba nañ ci jéem a jàppale, te di ñaan le maire, le ministre DG Gallo Ba, poste bi ñu ko jox, Yàlla na ci waa Mbàkke jariñu, te moom it maanaam yen bi nga xam ne jox nañ ko ko mu jariñu ji, mu doon yen boo xam ne ni bu oyof la. Ñi ngi ñaanal rek, di ñaanal Mbàkke aussi, di ñaan Yàlla Mbàkke xëñ na lii ñu fi def danañ am ñeneen ñoo xam ne ni sax danañ def lu raw li ñu def.
Ndax yaakaar naa ne lii mooy taxawaayu képp koo xam ne nii yaa ngi nekk si digg Mbàkke, ndax kër gi moo nekk kër goo xam ne nii kenn mënu koo séddoo, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc ak foo mën dëkk si Mbàkke, donc am nga benn part boo xam ne am nga ko si santé bi, ndax jàngoro feebar day bette. Donc ca bu la dalee moom, fi ngay njëkkee xalaat mooy hôpital. Donc boo ñëwee ba hôpital, il faut que tamit nga trouver fa loo xam ne nii li nga soxla mën nga ko am. Donc bu demee ba nga xam ne doomi dëkk bi jóg jàppale ñu si loolu, donc mënuñu lu dul rafetlu ko, di leen remercier encore, di wax ñëpp tamit ñu ni tijji nañ suñu porte ñëpp. Képp koo xam ne nii am nga lu la jaaxal si hôpital bi, centre de santé bi ak fépp, tijji nañ la suñu porte, nga ñëw ñu toog waxtaan, ñu wax ci liñ ci man ak lépp loo xam ne mën nañ koo def ñu def ko. Ndax buñ sañoon ñun ñii kat dañuy xëy jóg soo liggéey, mais buñ sañoon kenn du feebar Sénégal. Buñ sañoon képp koo xam ne da ngay nekk am sa wér-gu-yaram, nekk sa kër toog, mais lu mënta ñàkk la.
Donc lu mu da ñàkk tamit, boo fi ñëwee, donc mënuñu lu dul dimbal la. Lépp loo xam ne ni suñu man-man egg na fa, ñu def ko. Lépp loo xam ne ni tam laaj na ko tam, ñu def ko. Donc bu ñu demee ba xam ne nag leneen moo si def, ñu maanaam li ñu yoon may, maanaam jàllale la fenn, ñu jàllale la fenn. Waaye tamit fi ne nii daal, li ñu gënal mooy lépp loo xam ne malade soxla ko, ñu fexe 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 ba mu ñëw fii Mbàkke. Bu boobaa dina yombal ñëpp, maanaam aji fajikat gi dina ko yombal, aji kiy déplacé tamit dina ko yombal.
Yàlla bu baax a baax ci turu sunu kilifa, madame Bafouba, présidente comité national, ci ndigalu Baye Mbaye Sall mi président comité départemental bu Mbacké, ñu teewal ko fi tey. Ndimbal yoo xam ne dafa jóge ci Xalaat Santé jëm si ci Croix Rouge comité départemental bu Mbacké, muy ay matériels yu jëm ci geste premier secours, de ay attelles yoo xam ne Croix Rouge daf koy soxla ci accident yi ak ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe ci seen biir kër, ngir ñu am man leen a immobiliser, yóbbu leen hôpital te duñu am benn jafe-jafe, seen jàngoro li leen daloon du mën a yokk. Loolu nag di ndimbal loo xam ne Croix Rouge daf ko yàgg a soxla, waaye tey ñoo am ci buntu Xalaat Santé andil ñu ci ay ndimbal yu am solo, ba noppi diggaat ñu ci ay ndimbal yu nekk si yoon wi te egseegul. Vraiment Croix-Rouge di ci sant ci turu Alaaji Mbay Sall, son secrétaire monsieur Mamadou Diop, di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom mu jëmee ko kanam, di leen xamal ne Croix-Rouge moom mi ngi ci fi mu nekkoon rek pour jàppale askan wi, toujours ci loolu lay nekk. Kon ku jug ngir jàppale ko, yaa ngi jàppale askan wi. Vraiment ñi ngi ciy am yaakaar tamit ci Xalaat Santé, ci ni mu taxawee pour jàppale ko Croix-Rouge, ndax Croix-Rouge képp ku am jafe-jafe, Croix-Rouge mooy njëkk ci yow wala sapeur pompier laataa ngay dem kër docteur. Kon malade bi faaw Croix-Rouge ñu jàppale ko ba mu am ay matériels yoo xam ne dana mën a jàppale malade bi ba bu ko yóbbu, moom bu ko yóbbu hôpital, mu mën ko yóbbu ci condition yoo xam ne du am benn jafe-jafe. Kon lii benn jéego la boo xam ne day jàppale Croix-Rouge départemental Mbacké pour ñu gën a mën a def seen liggéey. Ci turu président Alaaji Mbay Sall, ñi ngi sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom liggéey bi suñu borom jëmee ko kanam ak mbooleem yeneen actes yi nga xam ne def nañ ko mu jëm ci santé, ci centre de santé bi, li jëm ci handicapé yi ak yëpp gis nañ ko. Vraiment loolu yëpp Croix-Rouge jàpp na ne moom la war, kon ku ko def moom nga ko defal. Vraiment ci turu président ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Di sant Xalaat Santé, di sant seen coordinateur bi nga xam mooy tonton Cheikh Tidiane, ndax béquilles yi ñu jox nii tey nekkul ne c'est la première fois ci Xalaat Santé. Ñu ngi doxal ñoom ci santé bi, mais ñoom tamit ñu ngi bàyyi xel ñi nga xam ne ay askan la nekk ci biir Mbacké gi, ñu ay handicapé comme ñun, yore fi ay association, yore fi ay enfants handicapés yoo xamante ne dañuy bëgg toujours ñun ñi nga xamante ne Yàlla dogal na laago gu dund nañ ci ba xaw cee nekk mag, ñi nga xam ne dañoo nekk ay xale yu ndaw, suñu borom dogal nii nga xamante ne noonu lañ ko dundee, ñoom tamit ñu mañ a ñu dund dund bu gën a oyof ci ñoom, te moom mii mu dugal ci loxo ak ànd Xalaat Santé bu baax a baax a baax. Ñuy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal lu ngeen mën ren, bu déwénee ngeen mën lu ko ëpp.